Hôpital Fann, lal ya dafa fees dell, yëpp a occupé ba sax service ba mujj saturé. Am na sax ay malade yu nga xamante ni daal dañu leen wëññi, ñu wuti feneen fu nu mën a fajoo. Ngir càmbar ni Macky Sall ak nguuram yore woon réew mi, tax na ba Bassirou Diomaye Faye daal di ci bëgg a xam lu leer daal. Loolaa tax mu sàkku ci ñu siiwal rapportu IGE ak bu Cour des comptes diggante 2019 ak 2023. Société civile bi yëngu ci wàllum bonne gouvernance nag di ko rafetlu, waaye nag ne ñu warul doon benn porox ndollu ngir di rëbb nit ñi. Président Bassirou Diomaye Faye ma nga Gànnaar, yegg na ci suba ci bi 11h di jot. Naataango Mohamed Ould Ghazouani moo ko gàttandu ca aéroport bu Nouakchott, ànd ak délégation am. Bassirou Diomaye Faye, li ko yóbbu Mauritanie bokk na ci pétrole beeg gaz bi ñu bokk ak mbirum licence de pêche yi Mauritanie di jox nappkat yu Sénégal, waa Guet Ndar rawatina. Dossier bi ñu leen defal ci xibaar yi dafa jëm rek ci ndonoy président Léopold Sédar Senghor ak bibliothèque am ga ca France gi ñu ne dañu ko bëgg a jaay te mbir mi jur coow. Waxtaan gi diggante état bu Sénégal ak kako bëgg a jaay dañu ko ajandi, di xaar déggoo am ci mbir mi. Biti réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yenn kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexalee. Njiitu réew mi démb ci conseil des ministres sàkku na ñu càmbaral ko mbooleem contrat yi jëm ci wàllum ndox fii ci, moo xam ci réewu taax yi la wala ci kaw gi. Loolee nag ngir am mu am ci lu leer, loolee la ñuy waxtaanee ak suñuy ñaari gan ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Maysa Mbaye moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu bu baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Fatou Seynabou Sy ak Cheikh Samb, ñaari xale lañu, ay élèves lañu woon doon jàngee classe quatrième, doon def classe quatrième. Dañoo lab démb ci plage bu Gaddaay. Ba tey nag gisaguñu leen, tax seeni waajur di sàkku ndimbal ci autorités yi ngir ñu jàppale leen ci wër gi ñu leen di wër démb ba tey. Aminata Ba.
Kanamam daal di tëju ndax na xaara bàyyi si daal di solo mbubu traditionnel. Moom nag muy dem di dikk ci plage bu Gàddaay, di fi nga xamante ne nag fa la taawam bu jigéen ak camarade de classe am daal di làpp niki démb.
Sama doom daf ma tàggu jàngi si seen école, mu ngi nekk fii Gàddaay, école privée la. Man awma ci lu dul ñu woo ma vers 14 heures. Buñ ma woowee ne ma sa doom dafa am problème ci plage u Gàddaay bi. Man ci laa jóge Dakar ñëw Gàddaay. Bi ma ñëwee, mënuma ndox, li ma mën mooy woo sapeur pompier. Woo naa sapeur pompier, ñëw nañu, dugg nañ ci biir, xool nañu géej gi, ñu génn ne ma géej gi dafa lëndëm. Metti na trop, metti na trop.
Ci Gàddaay ba Kayaar jaar ci Malika, famille si nekk di wax seeni doom.
3 heures du matin mu ngi ñu fekk fii ci tefes bi ñuy wër xale bi. Effectivement, xaritam bi Seex la tudd. Wër bi yamul rek Malika, parce que suma frère dem na booru Kayar recherche foofu. Sama boy yi nga xam ne ñoo dëkk, ñoom it ñëw nañu, def nañu ñaari bloc. Ñii jël nañu voie bi jëm Malibu, ñii jël nañ voie bi nga xam ne moo jëm Malibu.
Jege ñaali ñi dëkki ci Yeumbeul Sud daal di ñëw itam wane seen soutien El Hadj Thiam.
Waaw, dund bu métti biñ yëgee affaire bi. Waaw, mënuñoo wax nag ne nii la demee wala nee la demee, waaye métti nañu, demin bi moo ñu métti. Sapeur pompier ak ñi nga xam ne nii mën nañ cee def itte bañ gis ñi nga xam ne ni ñoom lañ ñàkk, ñu ngi ciy sàkku ndimbal.
Famille si di sàkku nag ndimbal fépp fu mën a jógee ngir ñu gën a dooleel la seet mi ba ñu mën a gis ni mu gën a gaawee koor yi la ñaari élève nekk ci classe quatrième di Fatou Seynabou Sy ak Cheikh Samb. Aminata Bakar Massar, rajo Futurs Médias.
Ñoom ñaar ñooñu démb la ñu ne ci la ñu lab ci plage bu Gàddaay. Weeru avril bi mooy weer bi ñu jagleel sensibilisation jëm ci cancer fii ci Afrique. Demal nañu leen nag ca service neurologie bu hôpital Fann. Lal ya dafa occupé fees, lal ya daal dafa occupé, tax service ba sax ci boppam dafa mujj saturé. Am na sax ay malade ñoo xamante ne dañoo am AVC, dañuy ñëw pour faju, waaye dañu leen di wëññi ne leen ngeen ñibbiwaat seeni kër wa ila ngeen wuti feneen fu ngeen fajoo. Muy lu métti nag ña leen di gunge. Aba Mbaye.
Service neurologie Ibrahima Père Ndiaye bu hôpital bu Fann. Fii ci bunt bi da ngay dajeek malaat yi, ñii ñu teg leen ci chaise di leen puus, ñenn ñi ñu jàpp leen, ñeneen ña ca des di jéem a doxal seen bopp nànk-nànk. Boo leen xoolee xam ne AVC moo leen laal.
Feebar yu fi am yëpp fii, première cause bi lu koy dal la AVC.
Mi ngi tudd docteur Serigne Abdou Aziz Fall, moom moo nekk responsable bu unité soins intensifs. Tey jii nee na daanaka place amatul, ndax nee na démb ñi ñëw ñëpp.
Am AVC ñu jot a jaar urgence, waroon na ñëw foofu, dañ leen wax ñu dellu seeni kër ndax place amul.
Jamono ji nag, fu nga xam ne par exemple fu mu toll nii, ñun 30 lii nañ am, te si 30 yooyu c'est pratiquement pour 18 000, parce que nit ñi fii mooy référence. Képp ku am benn AVC da nga ko naan indi ko fan. Man instant bii may wax ak yow par exemple, amatuñu place. Donc tey neurologue bi nga xamante ne mu ngi si bunt bi, malade bu mu gis bu def AVC da koy wax mu ñibbi wala mu ne ko mu dem beneen structure, parce que place moo amul. Non, pexe bi mooy comme ñu ngi tabax à côté benn chantier boo xamante ne mat na 7 at, mooy comme am neen directrice vraiment boo xam ne farlu na trop, mais comme am neen ministre bu bees, mais ñu ñaan leen ñu dimbali ñu si.
Madame Aw moom moo nekk surveillance bu service neurologie, moom itam nee na place jafe-jafe bu rëy la.
Service d'urgence bu ñu fa njëkkee, dañ leen di jël en charge, mais jël en charge boobu noonu am nañ jafe-jafe, ndax léegi bu ñu fa dajee aussi, c'est normal que aussi problème place posé wu. Léegi du coup bu ñu fa paree, dañ leen di wax nañ ñëw service neurologie, ñuy wax consultation externe. Mais foofu noonu leen na souvent mooy problème bi, parce que ñaari lii dañ fa am yoo xam ne moo leen di accueillir.
Mbarka Jaxate, magam bu góor la àndal, def na semaine ñu enterré ko ndax AVC. Mu ne nekkin foofu metti na torop, dugg ci toilette yi sax jafe-jafe la, ba pexeem bi mu jëlal boppam mooy woor bañ a am benn soxla.
Man jeudi laa fi ñëw, ba léegi nii toilette bu salle bi ma ne dafa bouché, dara amu fa, lal yi yàqu na, douche yi baaxul, lampe yi tàkku, dara tàkku. Donc c'est vraiment le bâtiment est obsolète.
Benn saafara rek la liggéeykat ya nekk foofu gis, mooy bâtiment bu bees bi ñu yokk ci service bi, mu pare ñu jox leen ko, ñu gën a yaatal seen liggéey.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ngir càmbar ni Macky Sall ak nguuram yore woon réew mi, président Bassirou Diomaye Faye da cee bëgg a xam lu leer. Loola tax sax mu sàkku ñu siiwal rapportu IGE ak bu Cour des comptes diggante 2019 ak 2023. Société civile bi yëngu ci wàllum bonne gouvernance nag, Forum civil ak Forum citoyen, di ko rafetlu, ne nag warul doon porox ndoll ngir di rëbb nit ñi. Seydou Nourou Ba.
Forum civil waxoon na ko, laajoon na ko, njiitu réew mi dal di ko dëggal ni ki dem ca conseil des ministres. Ñu dal di fësal ay rapport corps de contrôle diggante 2019 ak 2023. Birahim Seck jiite Forum civil di ko rafetlu.
Li nga xam ne digal na leen ko mooy li nga xam ne moom la loi santaane. Li nga xam ne le président Diomaye def na ko, dafa nekk loo xam ne Forum civil depuis des années topp ci ginnaaw nguuru Macky Sall pour mu def ko, parce que loolu la ko loi sant.
Docteur Bineta Ndiaye Mbengue di maître de conférence assimilé ci université bu Dakar, doon tam coordonnatrice générale bu Forum citoyen, noonu na gisee.
Di ñu naan dañoo bëgg a jébaane, parce que noonu lañ ko mën a waxee. Lépp li nga xamante ne mooy rapport lu ñu mën, li ñu jot a saytu ci naam IG lu mu jot a def, OFNAC wala Cour des comptes de 2019 jusqu'en 2024, ñoo ngi leen ci sant nag bu baax, parce que loolu dafa bekkoon ci loo xamante ni suñu mbëbët la.
Ndax war nañoo jàppale di xalaat lii ab singale kese la ñeel ñi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall? Loolee bu ko kenn xalaat, day kàddu Birahim Seck.
Contrôle contrôle la rek. Ñi nga xam ne yor nañ alal réew mi yorin bu baax, nañ leen wane ba ñu xam ne ñii kat ñoom ñoo yor alal réew mi yorin bu baax. Ñi nga xam ne yoruñ ko, dañ koy yoruñ safaan bi. Bu dee faute de gestion, am na organes yoo xam ne lijjanti ay faute de gestion moo leen fi tax a toog.
Dal di audité, saytu la ko tàmbalee Abdou Diouf ba Macky Sall, loolu moom daanaka dafay am, di ko fàttali fii li docteur Binette Ndiaye Mbengue.
Duguleet nag fii Sénégal, Abdou Diouf bu muy doog a ñëw, mooy bu muy créé CREI boobu, fameuse CREI bi, loi 81 boobu noonu, loolu la ci jublu woon. Ablaye Wade bu mu ñëwee aussi en 2000, ñoo ngi fàttaliku lancé woon na fi lu ñuy woy ay audit, saytu li nga xamante ne ñu géré woon fii ba dem, lan la ñu yore woon alalu réew mi. Macky Sall tamit bu mu ñëwee, réactivé waat na CREI yi, mu lancé la traque des biens mal acquis. Donc ñii tamit bu ñu ñëwee, jaadu na képp koo xamante ne yaa ngi doog a agsi bees, nga jéem a saytu, nga def lu ñuy woowee ci tubaab état des lieux, nga xam lan laa fi jot a fekk, wala tamit nga xool ndax li ñu yore woon alalu réew mi ndax tegu na ci yoon wala déet.
Daal di fësal ay rapport corps de contrôle ngir ñu xool yoreen gi nan la fa demee. Forum civil ak Forum citoyen jàpp ne loolu sax dafay daal di faf gën a jëmbal bonne gouvernance ngir dal ak développement Sénégal.
Ngouda Fall Kane nekkoon na fi inspecteur général d'État, mu ngi rafetlu dogal gi nga xamante ni tukkee na ci njiiti réew mi ngir ñu siiwal rapport yu corps de contrôle yi ci 5 at yi mujj, ndaxte nee na loolu dafay garantir wàllum transparence ak it contrôle citoyen bi jëm ci li nga xamante ni ñëpp ko bokk. Waaye nag moom nee na du mboolem rapport yi la ñu war a mën a dox justice ngir ay sanctions. Ngouda Fall Kane ci jokko beeg Alaaji Njogu Jeen.
Lu baax a baax la. Man yàgg naa ko wax, yàgg naa ko wax, bind naa ko Ci livre boo xam ni defar naa ko, mu tudd Criminalité financière en Afrique et moyens de lutte. Ci recommandation yi ma joxee, dama ni bu une fois que ñu inspecteur d'État, les inspecteurs d'État liggéey, defar seen rapport, président approuvé ko, li ñu ci war a def ñu def ko ci. Y a pas lieu de le garder. Man mën nañ ko bañ a garder, nañ ko woon citoyen ñu seet ñoom li ñu def, li ñu gis ak ni ñu ko defee. Waaw, loolu amul benn problème. Loolu au contraire day yokk transparence, dina permettre citoyens sénégalais yi ñu xool ni corps de contrôle yi di liggéey, aussi bien muy inspection générale d'État que muy Cour des comptes. Loolu lu baax la en matière de transparence. C'est une avancée, avancée la kooku, avancée la, avancée dëgg la. Loolu bu ñu ko defee, rapport bu ñu ko defee, dañ koy traité. Rapport bi du rapport bu ñuy def rek moo war a dem tribunal. Il faut aussi erreur boobu ñu koy éviter. Rapport bi man na am ay propositions yoo xam ne, parce que inspecteur général d'État ay propositions lay def, ay recommandations. Recommandations yi am na yoo xam ne bu ko président approuvé, mën na dem justice. Am na yoo xam ni mën na dem ci autorité bi contrôlé, bi supervisé, fi ñu doon contrôlé. Ah, par exemple, pour ne ko fi ñu contrôlé gis nañ fa nangam, war nañ ko sanctionner administrativement ou bien voilà. Te sanction bi mën na nekk une sanction positive boo xam ni waa ji def na fa liggéey bu rafet, dañ koy neexal. Mën na nekk aussi beneen sanction, voilà, sanction boo xam ni dañ koy wàccee ba dañ koy jëlee fi mu nekk ba et cetera et cetera. Dina am yoo xam ne dañ ko tere, dootu ko mën a tee, dootu ci mën a tee dugg, dootu ko mën a def. Donc loolu la rapport bi, loolu la. Mais du rek boo bindee rapport da ngay yóbbu nit ci kaso, déedéet, c'est pas ça.
Mu ngoog kàddu yu Ngouda Fall Kane, nekkoon na fi inspecteur général d'État. Beneen dogal boo xamante ni njiiti réew mi xibaar na ko démb ci conseil des ministres te ñu koy rafetlu, mu di li mu ne dafay créer benn direction bu jëm ci wàllu affaires religieuses, waaye it fexe lijjanti lu jëm ci waa insertion diplômé enseignement arabe yi. Mu di dogal boo xamante ni kuréel gi ëmb imam yeeg ulema yu Sénégal mu ngi koy rafetlu, naka noonu it mouvement des arabophones. Njiit la sax Bassirou, nee nañu daal Bassirou Diomaye Faye mi président de la République dafa war a sukkandiku ci cadre arabophone yi, su ko defee loolee mu namm mu mun a antu. Salimata Aw.
Mu nekk xibaar boo xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom moo ko xamle, maanaam tekk ab direction boo xamante ni dafay lijjanti lu jëm ci diine. Bu ñu sukkandikoo ci imam Mokhtar Ndiaye, ni lu nu mel dafa waroon am bu yàgg. Moom nag moom mooy chargé communication kuréel bu ëmb imam ak ulema bu Sénégal.
Ndax yàgg nañu tawat lu nu mel, arabisants yi jàng bitim réew ba ñëw te mënuñ tekki dara ci seen réew, loolu tam jafe-jafe la woon. Kon tey bu nu créé lu nu mel, wax dëgg Yàlla décision la bu ñuy rafetlu. Waaye tamit wax dëgg Yàlla, ku xam Sénégal xam ne Sénégal tam réewu diine la. Diine daf fi am solo, am fi importance bu am solo. Création direction bu nu mel, benn dafay ñëw mën a faciliter insertion des diplômés de l'enseignement arabe, waaye itam day ñëw gën a mën a prendre en compte li nga xam ne mooy préoccupation des religieux, moo xam arabisants yi la, moo xam ci confrérie yi la, moo xam ci association islamique yi la, moo xam église catholique la, moo xam église protestante la. Waaye itam di direction boo xam ne man njortu naa ni tamit dafay war a gën a mën a ñëw tey mën a définir li nga xam ne mooy statut, le vrai statut d'un religieux, ñu xam kan mooy religieux ak kan moo dul religieux, parce que tey mbir mi tey dafa bare jaxasoo trop, tey ku nekk ngi ci biir tey sëmbax loola.
Lu ni mel lañu nemmeeku ci jàngalekatu arab yi. Président mouvement bi di xamle ni lu ni mel lu ñuy rafetlu la, wante nañu jafandu ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbir mi ngir mën koo dëgmal. Souleymane Gadiaga.
Muy décision boo xam ne nag ni ñu ko rafetloo noonu lañ koy ñaane moom son excellence mu compter bu baax a baax ci ñi nga xam ne moom la Yàlla jox Sénégal ci ay compétences, ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax le diplômé en langue arabe, pour que vision bi nga xam ne moom la am ci domaine bi, vraiment lim ci bëgg mu mën ko am. Mbooleem arabophone ñu mobiliser leen, ñu mën a nekk ay véritable acteur de développement, mën a bokk ci li nga xam ne moom lay réew mi nga xam ne moom lañ bëgg a tabax ba am Sénégal gi nga xamante ne ñun ñëpp moom la ñuy rêvé.
Amal ab direction buy lijjanti wàllum diine, loore nag dafay wane li nga xamante ni moom mooy engagement wu président de la République defaraat li nga xamante ni mooy dëkkin bi, rawatina nag ci wàllum diine, ngir Sénégal pàcc bu ne mën a gis sa bopp ci lu ni mel.
Salimata Aw, président de la République moomee ñuy waxtaanee yegg na ca Nouakchott sànq ci bi 11h ci suba di jot. Naataangoom Mohamed Ould Cheikh Ghazouani jiite benn délégation ñoo ko dalal ca aéroport bu Nouakchott. Am na it ñoo xamante ni ay doomi réew mi lañu, doomu Sénégal, ñu defoon mobilisation ngir dalal ko moom njiitu réew mi. Bu mooyee nag moom Bassirou Diomaye Faye, li nga xamante ni seq nañ ko Mauritanie mu di wàllum pétrole beeg gaz gi, am na leneen loo xamante ni njort na ne dana ko fa waxtaanee, mu di accord de pêche yi.
Accord de pêche traditionnel bi diggante Sénégal ak Mauritanie, ñu ngi ko renouvelé woon ci weeru juillet atum 2023, mu waroon a def at. Accord boobu nag da doon may ñu jox nappkat yu Guet Ndar lu toll li 500 licence de pêche ngir ñu mën a napp ci waaxu Mauritanie lu toll ci 50,000 tonnes yi jën. Loolee moom mooy tukkee woon ci accord bi nga xamante ni xaat renouvelé nañ ko ci weeru juillet ci atum 2023. Ngan googu président Bassirou Diomaye Faye di amal ca Gànnaar tax na nag réfugié mauritanien yi nekk fi ci Sénégal ñoom itam yëkkati seen kàddu, sàkku ci moom président Bassirou Diomaye Faye ngir rek bu yeggee mu waxtaan ak naataangoom Ghazouani, su ko defee ñu li denc seeni problème. Ñoom réfugié mauritanien yooyu le, li nu bëgg mooy delluwaat ca Mauritanie. Coordination des organisations mauritaniennes niki ci suba lañu ko doon lañu ko wax ci ab ndaje gu nu seqoon ak taskatu xibaar yi. Nafissatou Sila, Nafissatou Sila dañ ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu dem ca Thiès ak déguerpissement bi ñu doon amal ca marché central ga. Service technique yu mairie ba ànd ak alkaati yi ñoo ca àndoon. Ña nga xamante ne nag ñoom la ñu jëlee ca marché central ba déguerpir leen, ñoom mer nañu lool ci jamono ji. Cheikh Anta Diop.
Bulldozer yeeg caterpillar yi bàyyiwuñu dara, lépp la ñu yëkkati fii ci marché central bu Thiès. Takk der yi, ay agent yu ñu recruter nekk ci maire Thiès Nord, ñoom it ñëwoon doon leen jàppale ngir yëkkati commerçant yi nga xamante ne dañ doon lal ci peggu tali yi ak ci digg tali bi. Babacar Dembélé di adjoint au maire bu Thiès Nord.
Dem nañu ba kenn mënutul respecter benn règle par rapport à la circulation, même sur le plan sécuritaire. Les branchements clandestins ci wàllu courant bi dem na ba indi insécurité ci marché bi. Gis nañ fi marché bi lakk na ay yoon yoon yoon, te lépp dañ naan courant la, parce que da ngay ñëw jël branchement, taqaleel kii, kii taqale kële, ainsi de suite, ñu occupé. Su ko defee bu tàkkee lépp mooy jàppandoo. Feuille de route bi nag lii bokkoon na ci, mooy ñu xool naka la ñuy defee benn opération boo xam ne dañuy désencombrer, dañuy génne tali yi, après nag mut benn maintien boo xam ne moom moo fi nekk.
Nee nañ pagaille bi nga xamante ne gis nañu ko ci marché bi day dakk.
Suivi bi aussi, cette fois-ci vraiment monsieur le maire a mis les bouchées doubles pour que suivi bi mën a am.
Yenn ci commerçant yi di ay ndaw nee nañ dañ daan lal ci pegg yi, waaye ñoom ñëpp la ñu yëkkati, seen alal yàqu na, ba tax ñu ci joxoñ baaramab tuuma maire Thiès Nord di Birame Souleye Diop.
Samay morom ak samay morom ñoo fi nekk. Li ñu perte ci xaalis kenn mënu la ko wax grâce à Birame Souleye, ndax ñun jeunes yi bu taxawee ne leen carrément su ma falo naa defar réew mi, naa leen defaral ngeen liggéey. Kon bu faloo war na mën a ñëw organiser ñu ne ñu carrément teg leen fii seen tànk, nii la ñuy liggéey ngir am lu ñu yóbbu suñu kër. Am na suñu maire suñu yaay yoo xam ne fii lañ nekk, bu ñu xëyee dañuy xëy ba 10 heures, billahi lazi laa ilaaha illa huwa, jël 2000 francs yi am yóbbul ko seen njaboot ngir lan dépasse. Mais Birame Souleye loolu lépp da koy yàq.
Dënn yi tàng lool, yenn ci ay ndaw di xupp. Waaye kilifa yi nee nañ duñu ci dellu ginnaaw ci set setal marché central bu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu dem ca Ziguinchor, ndaje mi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ngir natt intervention yi jëm ci plan d'action ngir dindi fa lépp luy jëm ci wàllub ndel ak yeneen yu ko demee. Mu di plan d'action boo xamante ni ñu ngi ko doon doxal ci atum 2023 gi. Lañ ca génnee nag moo di ne mbirum déminage bi, maanaam daal teggi ndel yi ca su yi ñu suul foofule, doon na sur priorité, waaye la koy gën a gantal moo di mbirum koppar yi nga xamante ni motuñu. Looloo tax gouverneur Ziguinchor ba mu jëlee parole, kaddu gi dafa sàkku ci mboolem partenaires yi ñu def seen kéem kattan ngir ñu mun a dajale 13 milliards yi nga xamante ni moom moo war a mën a tax ñu génne ndell ya ca Casamance yëpp. Ñii di ay élus moom ci zone yi nga xamante ni conflit bi dalee na sonal, li ñu bëgg mooy mbirum kayitu juddu yi daal ñu dugalaale ko ci plan d'action bi. Lamine Ba.
Ci mbébét yi nga xam ne nag comité de suivi et d'harmonisation des interventions amoon na ko, bokkoon na ci li jëm ci wàllu xeex li nga xam ne nag moo di ndel yi ci Casamance. At ginnaaw bu ñu dawalee ci xayma bi nag, li ñu nemmeeku mooy li nga xam ne moo di déminage bi daanaka ba léegi dafa tardé. Gouverneur bu Ziguinchor yëkkati ay kaddu, sàkku ci partenaire Sénégal yi ñu jàpp ci.
Des na lu toll ay millions ak genn wàll ci ay mètres carrés yoo xamante ni war nañ ko diminuer. Waaye aussi loolu pour mën a nekk, gis nañ ni am na koppar bu takk bu ci war a dugg, ñu xayma ko ci 13 milliards. État dina ci dox ay jéego, waaye aussi yeneen partenaires yi mën nañ cee jàppale état pour que loolu mën a yem.
Ci beneen fànn, maire yi nga xam ne ñoo ngi bokk ci gox yi nga xam ne fitna bi am na fa njeexital bu baax a baax, jot nañu yëkkati ay kaddu bëgg ànd rek boole ci plan d'action bi nga xam ne moom lañ fas yéene taxawal li jëm ci wàllu kayitu juddu yi. Alfousseyni Diémé moom mooy maire bu commune bu Djinaky.
Li ci xew mooy ba léegi encore nii ñu ngi ñuy continuer di ñaan des extraits de naissance. Moo tax ñu ngi ñaan waa ANRAC ñu defal ñu portage bi au niveau des partenaires et tout le monde, comme que programme yooyu yëpp ñu mën leen a prolonger.
Parce que le besoin est encore là quoi.
Li nga xam ne boo di mbirum ancien combattant yi nag, fasuñ ko yéene fàtte ci li nga xam nag moo di plan d'action bi nga xam ne fas nañ ko yéene taxawal. Waa ANRAC ne sax woo nañ ci ay ancien combattant yi nga xam ne ñoo ngi bokkoon ci faction bu Jàkkaay ngir am ci seeni xalaat. Ansou Sané moom mooy directeur général bu ANRAC.
Représentant Jakaay tey ñu ngi fii ci ak ñun ci salle bi. Xam naa dinañ leen jox occasion pour que ñoom tamit ñu mën a xayma. Mais déjà donc li ñuy jot a am ci xibaar mooy que véritablement accord yooyu ñu ngi koy dëgmal, ñu ngi koy réaliser ci anam yu am solo.
Ndaje boobu nag ñemmeeku nañ ci teewaayu ay ambassadeur ak ñi leen teewal. Doxalinu ANRAC muy fexe ba yeggee leen jafe-jafe yi nga xam nag ñoo ngi koy nemmeeku mu jëm ci wàllu wutum jàmm ji, ngir ñu mën si dugal seen loxo bu baax a baax. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, jërëjëf. Ñu yegsi ci dossier bi ñu leen defal ci xibaar yi jëm ci ndonoy président Léopold Sédar Senghor ak bibliothèque am ga ca France gi ñu ne dana ko bëgg a jaay, te mbir mi nag jur coow. Waxtaan gi diggante état bu Sénégal ak ki ko bëgg a jaay nag dañu ko ajandi di xaar pexe am ci mbir mi. Ana Rocha.
Docteur Malick Ndiaye moo jiite musée Théodore Monod bu IFAN. Mu ngi njëkk a rafetlu dogal bi tukkee ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir dàkkal jënd ak njaay bi nga xam ne moom la ñu waroon a amal ca France jëm ci moomeelu président Léopold Sédar Senghor. Dafa di patrimoine boo xam ne dafa am solo bu amul njëkk ci gis-gisu docteur Malick Ndiaye, nekk itam ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu patrimoine.
Parce que Léopold Sédar Senghor dafa nekk koo xam ne nii dafa important ci suñu histoire, histoire Sénégal, histoire Afrique ak histoire monde bi yëpp. Donc lépp loo xam ne dafa taq ci moom, dafa war a nekk loo xam ne dañ koo war a sàmm bu baax a baax a baax. Te dafa war a nekk loo xam ne tamit dañ ko war a am fii Sénégal, ndax dafa am importance bu rëy ci gëstukat yi, parce que dañ koy soxla pour tàggat ñi ñuy jàngal.
Diirug 6 weer bii mooy ñaareel bi yoon nguurug Sénégal fexe ba dàqal njaay bu ni mel. Mu nekk lu metti loolu njiital ONG Afrique Patrimoine, Sali Alassane Thiam.
Léegi tey ñu nekk ci situation bu compliqué, ñu gis benn soxna bi nga xamante ni amul dara lu mu lié ak histoire Sénégal ñëw vraiment hérité, mooy donn lépp li nga xamante ni patrimoine la Senghor bàyyi woon na ko fi. Mu doon lu catastrophique. Mais tolluñu situation bi nga xamante ni tey dañu war a situer responsabilité. Tey lii war nañoo yee pour ñu xam ban politique de protection ci suñu patrimoine la ñu war a am.
Yoonu France lu mu wax moo di laata nga jot ci héritage bi nga xam ne moom lañ la bàyyil, faw nga fay lu tolloog 60% ci njëgu héritage boobule ci wàllu l'impôt. Loole waral ci gis-gisu Sali Alassane Thiam foo ñu ut solution diggante Dakar ak Paris.
Ñun li ñu proposé woon mooy que ñu am benn forum international du patrimoine africain. Objectif bi njëkk moo ñu def benn législation internationale, ay textes de loi la yi nga xamante ne nii njiitu réew Afrique ak Europe yi concerné ci sujet bi dinañ ko ratifier. Bu ñu ko ratifier, bu ñu ko signé, mooy daanaka nangu nañ, teg nañ ay jéego ci wàllu yoon yi leen di permettre objet yooyu ñëwaat seen i dëkk. Daanaka li mel nii ci mbiru Senghor bi par exemple, li ñu leen suggéré woon mooy ne président France exonéré, mu xool nu ñu dindee dette fiscale boobu ci ndaw si, ñu fexe ba état wu Sénégal mën a récupérer patrimoine Senghor yëpp.
Docteur Malick Ndiaye jàpp ne faw ñu gën a xóotal sax nag waxtaan gi, ndax dañoo war a taxawal ab politique générale du patrimoine fii ci Sénégal.
Ñu xam lan mooy apport patrimoine ci boppam, donc ci politique culturelle, ci politique économique ak politique sociale. Loolu il faut que ñu xamal ko askan bi. Beneen bi mooy am nañu ministère de la culture, am nañu direction du patrimoine, mais gisaguma benn politique générale patrimoine boo xam ne nii am nañ ko teg ko ci table bi, mu nekk politique bu jub boo xam ne nii dafa leer ci bopp ni ba tax na hémorragie patrimoine bi ñuy am nii dafa nekk hémorragie boo xam ne day continuer ba pare ñuy réagir après coup rek.
Njaayum bibliothèque dem ci Yàlla Léopold Sédar Senghor dakkal nañ ko 3 fan a ngi nii ci diirug 2 semaine, waaye nag ba léegi nii déggoo amagul.
RFM bitim réew.
Xibaar yi biti réew yi, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ca Burkina Faso lañu koy tàmbale. Am na ay diplomate yu fekk baax ca France yoo xamante ni daal dañoo bëgg ñu jóge fa ci réew ma.
Ñetti diplomate la, ñaar yi di ay conseiller politique ci ambassade bu France ca Ouagadougou. Dañ leen déclaré persona non grata. Loolee le ministère burkinabé bi yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew xamle jaarale ko ci ab communiqué.
Soda Thiam.
Ministère bu Burkina moom moo daal di wax ni ñetti diplomate yooyu nag il faut que ñu génn ci territoire bu Burkina Faso fii ak 2 fan. Ñetti diplomate yooyu nag dañoo jàpp ni rek kenn bëggatu leen a gis foofu la ci Burkina Faso. Bu ñu sukkandikoo ci ab benn bataaxal boo xamante ne ministère bi yónnee na ko ni ki talaata ambassade bu France ca Ouagadougou. Ñetti diplomate yooyee nag ci fan yi ñu génn jot nañoo amal ay ndaje ak ay organisation société civile, ay influenceurs, ay hommes d'affaires, naka noonu ay chefs d'entreprise. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay information yu tukkee ci RFI, ay dajale yoo xamante ni dañ ko amaloon ak média bu Burkina Faso boo xamante ni nag àndul ak nguur ga fa ne, naka noonu itam organisation société civile yi nga xamante ni ñoom nañu dajee la. Autorité yi nag, ndax loolu dafay nësaxal li nga xamante ni moom nañ fa teg, ab laaj bu samp la. 1er décembre bi ñu génn nag, am na ñeenti fonctionnaire français yoo xamante ni dañ leen joxoon ñooñ baaraam tuuma, jàppee lan sax ni ay agent de renseignement lan ngir autorité burkinabé. Ñoom sax jotoon nañ leen a teg loxo ba caabi sax féete woon leen ginnaaw, bu ñu sukkandikoo ci source française. Fi mu nekk nii nag, ñu xamal ñu ne ñi ngi ci ab résidence surveillée. Benn at gannaaw gi, maanaam ci weeru décembre atum 2022, gouvernement bu Burkina jotoon na sax dàq ñaari français yi nga xamante ni ñi ngi doon liggéey ci benn société burkinabé. Ñoom nag dañoo jàppoon itam ni ay espion nañ. Fi mu nekk nii, ci loolee yépp ñu gis que ni diggante France ak Burkina Faso mu ngay gën di ñaaw depuis ba nga xamante ni kii di Ibrahima Traoré jël na nguur gi gannaaw ab coup d'état ci septembre atum 2022.
Soda Thiam Georges, nu jëm ca Bénin. Foofu nag njiitu réew ma di Patrice Talon dafa tànn ki nga xamante ni moom mooy njiital renseignement ya, def ko envoyé spécial fële ca Haïti.
Pamphile Zomahoun lay wuyo. Démb lañ ko tabb àllarba. Benin soobu ci coobare boppam ne dana fournir lu toll ci 2000 soldat ci force multinationale ba nga xamante ne mooy ottu kaaraange ga foofu ci Haïti. Urgence bu njëkk bu envoyé spécial boobee nag moo di dalal militaire yu Bénin yooyee. Njiitu réewu Centrafrique ma nga France démb ba léegi. Faustin Archange Touadéra daje na ak président bu France Emmanuel Macron. Mu di ñaareel bu ndaje diggante diirug 6 weer kot. Li ko tax a jóg nag moo di dal amaat diggante Paris ak Bangui, ndax seeni relation ñaar réew yooyu jamono jee dafa commencé woon na sax gannaaw bi waa Centrafrique jegeeg ñi nga xamante ne waa Russie. Ci ab communiqué nag bi nga xamante ne Élysée publié na ko, siiwal ko, ndaje mi diggante Faustin Archange Touadéra ak Emmanuel Macron tax na ba ñu càmbar li nga xamante ne moo di lépp lu jëm ci seeni relation bilatérale, naka noonu itam situation régionale ba, guerre ba ca Israël ak Hamas. Lañ koy jeexale ak Union européenne mi jël dogal teg ay daan ñii di waa Iran. Daan yooyu nag jëmale ko ci ay drone, naka noonu ay missile. Loole la njiitu Conseil européen xam ne ci guddi, Charles Michel, ne loole nag li ko tax a jóg moo di envoyé leen ab message bu clair gannaaw cong nga xamante ne jëmale woon nañ ko ci Israël. Ci beneen anam, Conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi fas yéene addu alxemes gi ci li doomu Palestine yi sàkku ci moom ngir ñu am ab état ba nga xamante ne état à part entière bi bokk ci Nations Unies. Loole nag boo moyt du mën a ak am, ndax États-Unis àndu ca, te États-Unis dafa am droit de veto ci Conseil de sécurité ba.
Georges Déthié Diop, jërëjëf.
RFM Sport.
Sport beeg Malal Diagne Junior. Malal, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Aywa, ñu tàmbale kook ñi yëngu ci wàllum football fële ca Ndar. Ñoom nag ñoo jibal yuuxu wàllu di sàkku ci ne ñu ñëw sowe stade bu Mawade, stade Mawade Wade.
Ndax kanu ko tudde nekkoon na kàngam ci wàllu football ci Afrique ak si àdduna, waaye pàkk ba na mu mel jaaduwul, jéggi na dayo. Lii tax na ba gaañi ni faw kilifa yi nekk ci dëkk ba foofa ak ci réew mi gestu stade ba, ndax itam Ndar dëkk la boom taxi taarix ci wàllu tàggat yaram, rawatina ci wàllu football. Abdoulaye Dieye mooy secrétaire général bu Linguère.
Di naqarlu état wu pelouse bi, gazon bi, maanaam fi ñuy jongantee ni mu mel, donc si yàqu-yàqu. Waaye comme ni ma ko waxee rek sànq, mooy ñun xaaruñu aussi ba ñoom waa Génération Foot ñëw fii pour wax ni pelouse bi baaxul, ñun ñu soog a génn, ñun en tant que ay responsable, ay autorités de la Linguère et autorités acteurs du football saint-louisien. Donc bu si kaw loolu, boo xoolee problème stade Mawade Wade ñaar la woon depuis daaw. Boo xoolee benn bi saafara nañ ko, benn bi mooy problème mu lamp yi. Soo xoolee vraiment mairie bi def na si jéego yu am solo, ñu leen siy gërëm, di leen si sant. Gis nañ ni stade bi léegi lumière yi moom macha Allah. Léegi li des mooy problème fi ñuy jongante, mooy maanaam pelouse bi. Pelouse bi moom Foo ko mën a xayma si yàqu-yàqu, weesu na foofu. Léegi nag ñun si kaw loolu aussi dégg nañ ni mairie bi si seen réunion bu mujj bi def nañuy wax, waxtaan nañ si ñoom pour xool ba commencé nañ si yëngatu di xool nan la ñu mënee jëndee. Déjà même xaalis bi sax déjà dégagé nañ ko. Léegi maanaam kan moo war a jël affaire bi la ñu war a xool. Léegi si kaw loolu bu ñu yaakaar nañ ni daal d'ici quelque temps gazon bi dinañ ko changer.
Waaw, mu ngoog, mu di acteur football yu ca Ndar di sàkku ndimbal rek ci autorité yi ngir ñu ñëw jàpp ci stade Mawade Wade, ndax melokaan ba fi mu ne nii doy na waar.
Doy na waar lool.
Ayca, ñu wax ci Jeux olympiques yi ñuy waajal ca Paris. Malal, fédération gi yëngu ci wàllum taekwondo fii ci Sénégal moom ñamuy yóbbu xam na leen ba noppi.
Ñaari athlète la yore yu mu war a jàpp ni ñii dinañu teew ci yooyu Jeux olympiques ca réewu France ngir mën a teewal seen couleur ya. Waaye gannaaw boobu la fédération athlétisme itam ñi ngi am yortu ni dinañu góorgóorlu itam ba yokk seen lim ngir am ñu leen teewal ci yooyu jongante ca réewu France. Soda Thiam.
Fi mu nekk nii nag, juróomi athlète ñoo amagum seen ticket ngir bokk ci Jeux olympiques Paris 2024. Louis François Mendy ci 110 mètres haies moom mooy benn sénégalais képp goo xamante ni réussir agum na ko ci côté athlétisme. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Amadou Diaba di médaille olympique, moom am na yaakaar gisaat yeneen i athlète qualifié.
Louis François Mendy dem na waajali ci at mbàllu athlétisme, moom la ñu amagum ko qualifié, mais am nañu yaakaar ne am na yeneen athlètes yoo xam ne mun nañu qualifié soit ci ranking bi wala ci seen coobare boobu, comme Cheikh Tidiane sur 400 mètres, comme Sarr sur le 100 mètres, comme Sali Sarr sur le 110 ak relais 4x4 bi am nañ ci yaakaar. Donc vraiment fii ak championnat d'Afrique yi, ñoom ñu ngi France, Europe pour mën a am ay compétition, parce que Afrique moom comme am fi compétition moom lu jafe la, sauf am nañu championnat d'Afrique yi war a ñëw ci Cameroun.
Lu wuteeg athlétisme, taekwondo ñoom nga xamante ni nag jeexal nañ seeni qualification ba noppi, ci ñaari athlète kese nañu mën a am yaakaar, mu di Babacar Diop ci moins 58 kilos yi ak Idrissa Keita paralympique ci plus de 80 kilos yi. Ci loolee nag fédéraux yi ñoom la ñuy xaar jamono ji moom moo di ñu daal di teel a libéré fonds yi ngir ñu mën a tàmbali waajal na mu waree seen athlètes yile, bu ñu sukkandikoo ci Abdoul Beydi Ndiaye di directeur technique bu fédération taekwondo.
Programme yi nga xam ne dañ ko defoon pour préparation mooy budget compétition yi ñu war a participer ak entraînement yi ñu war a defal, stage ak yooyu. Vraiment ñu génnee financement bi pour que vraiment ñu mun ko appliquer, parce que là boo xoolee actuellement defoon na ci athlète bu nekk bosam, te boobu ba léegi ñu ngi toog di xaarandi daal. Te loolu vraiment dafa bokk ci loo xam ne pour que ñu mun a am chance yu bëree bëri que loolu ñu def ko nu mu gën a gaawee daal fi ñu toll nii.
Gannaaw athlétisme ak taekwondo, canoë kayak itam am na ñaari athlètes yoo xamante ni qualifié nañ ba noppi, mu di Kombe Seck ak Yves Boris. Liste athlètes sénégalais yooyu nag mën na yokk gannaaw championnat d'Afrique yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci weeru juin gi.
Soda Thiam, jërëjëf. Malal, football ba ca Europe, Europa League bi tey la quart de finale yi.
Nu ni Roma ñoom doon dajante ak waa AC Milan. Italien yeneen yi, Atalanta de Bergame laale ak waa Liverpool. Italien yi noo leen donc noggatu woon ci Liverpool 3 bal ci dara, lu kenn mënul xam lu sabab loola. Leverkusen mu ngi jëm Angleterre, dafa fekki West Ham. Marseille fi mu toll nii ca dëkk ba gaa yaa nga ca mbedd ma di tàmbalee yëngal, di waajal daje ak waa Benfica. Ñoom dañ leen dóoroon 2 bal ci 1. Nu am yàqin ni tey li te Paris Saint-Germain def ca Espagne mooy remontada, ñoom itam daanoon def nu ni mel.
Marseille nag dañoo war a góorgóorlu, sama équipe la de, waaye daal dañoo war a góorgóorlu. Xam nga ale bi dañ leen dóoroon.
Dañ leen dóor 2-1, waaye 2-1 bëriwul.
Ah waaw.
2-1 bëriwul.
Nañ góorgóorlu.
Suñ dugalee benn rek daal di dabu.
Xoolal ñaari parisien ye ne leen sama équipe baa ngi fi, les merengues.
Waaw, dama dem nag Real jàngal nañu àdduna naka la mooy stratégie de football. Dañoo dékku.
Dékku.
Diiri gars yi ba yëpp leen série.
Man benn instant dama tiitoon sax.
De dañ leen dékku, mais xam nga nag si ci dafa naqari football la.
Waaw.
Waaye ñoom wane Waaw, wane nañu ni tactiquement équipe bu mag la.
surtout sax bu dee ci dëkkam. Waaw, taxawal nañu lu dëgër de.
Waaw, tubarkalla. Am na solo.
Jërëjëf Malal.
Tubarkalla.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Décision yu mag yi président Diomaye jël demb ci ndajem conseil des ministres, moom la Soleil national xëy di tënk. Yëral xët mu njëkk journal bi, mi ngi wax ne président de la République Bassirou Diomaye Faye santaane na ñu siiwal, maanaam publier, bépp rapport bu corps de contrôle yi ci réew mi mas a def ci 5 at yi ñu génn, muy rapport yi Cour des comptes, di rapport inspection générale d'État yi ak yu OFNAC yi ñu mas a def diggante 2019 jàpp 2023. Njiitu réew mi santaane na it ñu taxawal ab bureau d'intelligence et de prospection économique, taxawal it ab direction des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés de l'enseignement arabe. Yéenekaay bi yamu ca, ndax mi ngi ñuy xamal ne moom président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na démb ca ndajem conseil des ministres nañu waajal juróomi conseil interministériel. Benn bi ñu war cee waxtaane Tabaski gii di ñëw, beneen bi ñuy waxtaane nawet bi ñu jëm, ba ca des campagne agricole bi, beneen bi ñu waxtaane ci mbiri aji Màkka gi. Wax na démb it kuréel gu ñu war a samp ci réew mi ngir muy saytu wàllu ndox mi, di autorité de régulation du secteur de l'eau. Ci boobile ponk mu di wàllu ndox mi, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne président Diomaye santaane ci ab audit, te du foofee rek lay yam, ndax càmbar geeg lu ñu tugg ak leeral gi tax na ñoo ngi xaar enquêteurs yi ca Dakar Naaf, di leen xaari ca port bu Ndayane ngir ñu dem fa xooli la fa xew. Libération gis ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yoon yu mu jël bu ko wàccul, mbir yi nar nañu compliqué ci lubalkat yi. La Sénégal bind ne Diomaye mi ngi génnee ak weer mbooti régime bi fi jóge. Enquête dina kay ne ko président Macky Sall mi fi jóge, ni mu yore woon réew mi mu di ab gestion, moom la Diomaye di lu ñutu ak lux mboot. Moom Diomaye président de la République, journal Témoin mi ngi ñu wax ne tàmbali na imprimer ab markam te dara xewagul. Nee na nañu ko defal mu gën a gaawe ab audit ci contrat d'affermage bi dox ci diggante état bu Sénégal, SONES ak SD. Wax ne ab dialogue national bu ñu war a def 28 fan ci weeru mai, jagleel ko wàllu justice bi. Nee net nañu ko xoolalaat bépp projet ak contrat yi am ci secteur maritime bi ak secteur portuaire bi. Port autonome bu Ndakaaru ak tuuma yi ñu fa jël gàll ko ci ndoddal directeur général ba Mountaga Ly. Lii Quotidien, Direct News ak journal L'Info xëy nañu ci seen xët yu njëkk leeral yi ci acteurs portuaires yi indi. Collectif des acteurs portuaires yi, yéen kay ñu ngi wax ne ñoo génn démb doon ñaawlu li ñu jàpp ne ay soslaake kàcc yu ñenn ñi def ngir di yàq derub Mountaga Sy ak bëgg a xajamal ab liggéeyam ca bopp port autonome bu Ndakaaru. Ci seen wax ja fa la ñu leeral ne immeuble bi waral coow leeg mbambali mu di am taax mu ñu dëkkal lenn ci personnel bu port bi, nee nañu ab contrat de location la boo xam ne Ababacar Sadikh Bèye mi fi jiite woon portum Ndakaaru moo ko signé woon 20 fan ci weeru sulet 2018. Promoteur bi waroon a joxe liggéey bi yeex ci mbir yi taxoon ñu yóbboon ko ci yoon 15 ci weeru novembre 2023. Leneen lu ñuy wax te collectif des acteurs portuaires yi gis ne du dëgg, ay sos la, Direct News nee nañu mooy mbirum salub bi, ndax salub boobee nga xam ne 2023 ci la ko porum Ndakaaru am, décembre 2022 ci la ñu ko njëkk a teg ci géej gi, te bi ko port jëndee ca lañ ci def li war ba mu dëppoo ak li yoon santaane, ñu koy soog a jëfandikoo. Ci jamono joojee, Sud Quotidien xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne lu ñeel renouvellement concession bu Dakar Nav, ARCOP di autorité de la commande publique suspendre na attribution ga. Ñeneen ñu jóg fëgg ci taabal ji di ñaawlu yàqum der gi am ca fa ñuy liggéeye, lii Quotidien nee nañu mooy ci ONAS, Office national de l'assainissement. Intersyndical gi ëmb délégué personnel yu ONAS yi ñoo doon def démb ab conférence de presse, doon fa ñaawloo ko jébaane li ñuy dégg ca kër ga jamono ji. Nee nañu ay politiciens yu làqu ñoo jóg takk rajo yi di wër di yàq derub directeur général ba Mamadou Mamour Diallo. Cadre unitaire des syndicats yu ONAS yi ne ñoom politique guñu, waaye nag duñu seetaan baa ñu nangu politiciens di yàq seen kër gi di ONAS, ndax lu nit soxor soxor, lu waaye waxadi waxadi, xam ne Mamour Diallo ci 18 weer yi mu def ci ONAS, fa mu fekk kër ga ak fi mu ko indi du benn. Wax nañu ci prise en charge médicale bu liggéeykat yi, wax fa ci indemnité 13e mois bi, wax fa it ci lu jëm ci prime d'assainissement gi mu indi ci kër ga, ndax nee nañu loolee guléet la. Boole ci kit génne résultat yi kër gi def ci jamonoy Mamour Diallo teg ci taabal ji. Ay mbir yu ñuy wax ci réew mi, journal Tribune mi ngi laaj mbir yooyee kañ la ñuy leer, mu di coowal Sécuriport yi, di coowal privatisation bu King Fahd Palace, di coowal Petrotim ak coow li jëm ci mbirum 94 milliards yi. Coow am na ci ministère des sports. Source moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne coowal jigéen la, querelle de femme. Yéenekaay bi nañu bi ñu jëlee Khady Diène Gaye def ko ministre des sports, ci la Marième Kane Diallo mi jiite woon département formation coopération démissionné. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy ñoom ñaar di Marième Kane Diallo ak Khady Diène Gaye duñu laale ab ascenseur sax, mosuñu ko woon a nangoo bokk. Li leen jotale ba tax yëf yi yegg fi, Source mi ngi ñu koy leeralal.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Njiitu réew mi, président Macky Sall, ci conseil des ministres démb sàkku na ñu càmbaral ko mboolem contrat yi jëm ci wàllum ndox mi, moo xam ci réewu taax yi la wala ci kaw gi, ngir mu gën cee xam lu leer. Loolee la ñuy waxtaanee ci gis-gis tey. Ñu ngi ci ligne beeg Boubacar Bari. Monsieur Bari, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Ngom.
Jërëjëf. Yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllum ndox. Yow itam ngay chercheur émérite ca Institut international de gestion de l'eau. Sunu beneen intervenant bi, maître Massokhna Kane. Maître Kane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu seen auditeurs yi. Di nuyu monsieur Bari. Boubacar Bari expert.
Voilà, di rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf Kane, yow yaay président SOS consommateur. Laaj bu njëkk bi ñu jagleel ko monsieur Barry, expert en eau. Monsieur Barry, démb président de la République Bassirou Diomaye Faye ci conseil des ministres dafa chargé ministre de l'hydraulique et de l'assainissement mu daal di auditer ci lu gaaw nag contrat d'affermage yi diggante nguurug Sénégal ak Sen'Eau. Jamono ji d'abord, instruction boobu nan nga ko gisee?
Maa ngi lay sant, di sant aussi maître Massokhna Kane, di leen sant ci invitation bi. Ni ma ko gisee mooy bëgg naa ci torop, comme ni ma ko waxee en français ci émission en français bi. Di yaakaar ni loolu lu waroon la depuis très longtemps. Xëy na nag ci nguur gu bees gi la ko Yàlla mottali, te yaakaar naa ni suñ ci jubloo bu baax, danañu mën a régler problème mu ndox pour réew mi, pour Sénégalais yi, une bonne fois pour toutes, parce que bii mooy chance bi ñu am pour teg lépp ci kaw taabal bi, régler problème yi définitivement. Comme ça Sénégalais bu nekk ak fa mu mën a nekk, mu am droit ndox, parce que depuis 2010 ndox, l'eau est un droit de l'homme. Moom la Conseil des Nations Unies voté, adopté. Donc comme ni ñu amee droit à la liberté, droit à ceci, accès à l'eau est un droit vital, parce que mënuñoo ñàkk ndox. Lépp lu ñuy def ndox lañ koy ci suñu diine yeeg suñu aada yi, tout est basé sur l'eau. Balaa ngaa julli, il faut nga am ndox nga set. Ba balaa gune su juddoo, il faut ñu suñ koy tuddee, il faut ñu sangat ko, ndox lañ koy sange. Donc ndox moo nekk ci début bi. Ndox même suñuy néew, balaa ñu leen di jébal su seen borom, il faut ñu sang leen, jébal leen seen borom. Lépp ci ndox lañ koy defee. Donc ndox.
C'est un élément vital.
au début, man je dis nous sommes eau. Voilà, pour résumer ça de manière très simple.
D'accord, maa ngi dellu soit ci yow léegi, monsieur Barry. Maître Massokhna Kane, yéen seen xeex en tant que consommateur a toujours été que nit ñi am ndox, ndox mu doy, ndox bu am qualité ci fépp nag, muy ci réewu taax yi, muy ci kaw gi. Mais problème bi mooy réewu taax yi gaa am nañu problème, waaye ci kaw gi la gën a wullee ñaay, fa la gën a méttee. Muy seen xeex yéen, ba nga déggee lii, ba ngeen déggee lii, lu mu def ci yéen?
Xanaa kontaan tey, am yaakaar bu rëy ni autorités yi, problème yi niñ ko soulevé nii, gëm nañ ni dana jur lu leer. D'abord leeral affaire ki nga xam ne moom, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox ndox mi pour ñu exploiter ko.
Mooy waa Sen'Eau.
Fermier yi.
Waaw, fermier yi ci kaw gi.
Bu dee ci Ndakaaru ak Thiès mooy Sen'Eau. Maanaam Suez, Sen'Eau. Bu dee ci àll bi, dañ ko jox ay fermiers yoo xam ni ñi Flexo ak ñeneen. Donc d'abord état bi dafa wax ni dafay teg régulateur pour affaire ndox bi. Loolu lu am importance la, lu ñu waroon def bu yàggee yàgg la. Donc régulateur.
Yéen seen wàllu bopp sax moom ngeen yàgg joytu.
Voilà, régulateur boo xam ne danay yor vrai pouvoir de régulateur. Donc loolu mooy benn. Ñaareel bi, ñu xool affaire contrat d'affermage, teg ko ci table ji, jàngat ko, parce que bu dee ci àll bi, ñi nga xam jox nañ ndox mi, ñoom lañ jox ndox ñi, population yi amuñu benn satisfaction, ndax compteur yi baaxul, ndox ma doyul, amul qualité, te itam facture yi cher na. Xam nga, kenn mënul comprendre que waa taax yi di fay moins cher que waa àll bi ndox mi. Loolu kenn mënu ko nangu, parce que waa taax yi, lu mu bon bon, ñoo ëpp pouvoir d'achat. Donc loolu injustice bu garaaw la boo xam ne dañ ko war a gaaw redresser. Bërkaati démb rek la Flexo dem ci Ngodiba, village bu tudd Ngodiba.
Waaw, mooy coow loolu ca Ngodiba.
Waaw, plus de 200, lu mat 200 kër ñu coupé leen, dagg seeni fil, ndax dañu amoon ay arriéré. Te arriéré yi, li ko waraloon mooy dañu amoon seeni réclamation yoo xam ne kenn sax feeru ko, ñu seetaan. Ñoom ñu ànd ak gendarmerie, waa Flexo ànd ak gendarmerie, dugg ci kër yi, dagg tuyau yi, xañ leen ndox ci temps wu koor gi encore. Xam nga, loolu dafa garaaw, façon garaaw bu xam ne état bi di ko seetaan. Heureusement que autorités locales yi quand même, ku ci mel ni gouverneur bu Kaffrine, wax dëgg Yàlla, ñoom dox nañ ci. Suñu représentant SOS muy président Dame Seck aussi, ku jàmbaare la, moom ak waa Ngodiba dox nañ ci ba Yàlla indi na jàmm, trouvé nañu accord pour Ñu rétablir. Mais dafay wane ni affaire ndox bi dañ ko war a gëstu bu baax.
Mooy ça renvoie à ce que vous disiez tout à l'heure, mbirum fermier yi ci kaw gi, il faut que ñu xoolaat ko.
Bu baax a baax. Loolu moom lu urgent la, question boo xam ni bu urgent la. Et itam affaire ndox mi, Sen'Eau, conditions yi ñuy joxe ndox mi, Suez moom moo créé Sen'Eau. Conditions yi leen ko joxe daf ñu jaaxaloon ba ñun en 2018, ñun ak forum social te ñu ngi vraiment.
Bu forum social bu Mignane.
Mignane Diouf def na ci liggéey bu rëy. Ñun ak Mignane ñoo demandé woon enquête, ñu enquêté lu tax ñu jox Suez te xañ ko SDE. Parce que SDE était moins cher, SDE amoon na expérience lu mat 20 at, alors que Suez masuñu def distribution ndox, en tout cas ci gox bi kenn xamu ko ci ñoom, tabax usine la ñu xam. Alors pendant que Suez Group ñuy tabax usine KMS 3 bi, ñu bëgg a jox ndox mi en même temps Suez, seen beneen membre muy Suez International, ñu jox leen fermage ndox, mu nekk conflit d'intérêt. À l'époque, en 1998, ñu demandé ci enquête, saisir ARMP, mais bon, affaire bi finalement mujjul sotti.
Mujjul sotti.
Parce que bu fekkee ni Sen'Eau li mu digoon, ndox mu moins cher, ndox mu meilleure qualité, ndox mu doy, loolu yëpp amu ci. Te itam situation bi doy waar ci ni ñu leen joxe kii bi, dafa laaj càmbar bu gaaw, bu xóot, boo xam dañu teg lépp ci taabal ji pour ko xoolaat.
D'accord.
Te kenn waxul ne nañ tëb rek couper contrat bi. Mais ñu xoolaat ko.
Ñu xoolaat ko. Bu jaree ñu redressé ko daal, ñu redressé waat ko.
Bu jaree ñu redressé ko, ñu redressé, te dañu gëm ne jar na ñu redressé ko.
D'accord, maa ngi dellu si waat ci yow léegi, Maître Kane. Boubacar Barry, Maître Kane mu ngi koy wax sànq, ci atum 2018 SDE dafa ñàkk contrat d'affermage bi au profit de Suez ak Veolia, mooy yaakaar naa mooy ñetti yi nga xamante ni ñoo soumissionné woon. Mais fi mu ne nii, marché ndox mi fii ci Sénégal dañ ko jox waa Suez, mooy moom Sen'Eau, pour une période de 15 ans. Est-ce que dina yomb, même su fekkee ne càmbar nañ contrat bi, est-ce que dina yomb pour ñu arrêter ko wala boog ñu andi ci ay redressement? Est-ce que du am un impact financier ci état bi?
Waaw, mais xam nga, dégg nga ñu naan lu loxo def, loxo mën na ko def, mën na koo fekk.
Dindi.
Dindi. Loo gis rek négociation la, loo gis dañ koy discuter, dañ koy xool. Et je crois que les autorités, ils ont war nañoo mën a am suffisamment d'éléments yoo xam ne dañ koy teg ci kaw table ji. Parce que il est normal aussi que les autorités dañoo war a déglu les bénéficiaires, c'est-à-dire ñun ñi nga xam ne dañuy fay ku bés bu nekk suñu facture ndox. Te Yàlla xam ne gis ku nekk gis nga ni facture yi ni muy monté. Da ngay am, même soo amee coupure d'eau, da ngay am benn, dañ lay fayloo benn facture boo xam ni da ngay yéemu ci Yàlla yow kañ nga consommer ndox mi. Loolu yëpp, ce sont des éléments qu'il faut voir. Et puis en plus, waaw, su dee distribution de l'eau ngay jël la chose la plus simple et la plus économique, la plus rentable, nga jël ko jéggaane ko, mais yow lan moo lay dese? Mobilisation. Mobilisation moo gën a cher. Ñun nag mënuñu réew mi di dem di leb ay milliards yi milliards pour mobiliser une ressource ba mu dem bañ àgg ci cëppaandaw ga nga xam ni dañoo war a fexe ba ndox yi, ndox dugg ci kër yi, ndox mi war a dugg ci kër yi, ñu jël ko dem jox ko keneen. Loolu mooy li ci gën a yomb. Est-ce à dire que ñun Sénégalais yi, on n'est pas
Maanaam daal ñun Sénégalais war na am une société nationale boo xamante ni moo yore ndox mi. Ndegam ndox maa ngi fii si ñun.
Waaw, mais loolu lay wax, est-ce que ñun on est incapable vraiment de faire la distribution de l'eau, gis ci suñu bopp? Mais am bi ñu fi amee Sen'Eau, mais pratiquement noonu la woon. Mën nañoo dem ba nga xam ni les travailleurs dans ces entreprises ou les Sénégalais lambda qui ont des ressources peuvent nécessairement rentrer dans le capital.
Doon ay actionnaires.
Mais loolu moo am partout dans le monde. Waaye mais mënoo jël sam ndox rek taxañ ko lépp dem jox ko keneen mu jaay. Bi ñuy def réforme Ghana Water Company Limited boobu, maa ngi Accra. Mais bi ñu, c'est les Français, toujours les Français, malheureusement, il faut oser le dire. Bon, c'était Bouygues ñoo bëggoon a jënd affaire boobu, mais Ghanéens yi dañoo taxaw ne loolu lii du fi am, mënuñoo jël distribution bi dem jaay ko des étrangers, c'est pas possible. L'étranger peut venir dans le capital, mais doo ko jox lépp, parce que tey li ñuy fay Ci usines yi ñu tabax, KMS 3, tous ces trucs là, tout ce réseau là, mais ñun Sénégalais yi ñoo koy fay. C'est pas la Sen'Eau qui va payer. Ñun Sénégalais yi, parce que dañoo leb xaalis bi ci suñu tur. Bi mu des, bi mu demee ba des ni léegi nañ def ay connexion, ñu jël ko dem jox ko une entreprise étrangère. Mais il faut qu'on soit raisonnable, il faut qu'on soit raisonnable. So lu tax tey ngay dégg ay la Lyonnaise des Eaux, la Société grenobloise des Eaux? Parce que les territoires dañ ci war a jouer un rôle important dans le domaine de la distribution.
Mais ci loolu Loolu noonu, buñ ko naroon def ci SONES la ñuy jaar renforcer ko, nu ñuy def?
Waaw, mais bien sûr que la SONES reste maître d'œuvre dans la plupart des activités, mais SONES bi si boppam dañ ko war a seetaat. Dañ ko war a saytuwaat, dañoo war a càmbar la fa am. Parce que SONES n'est pas SONES a été impliqué dans tous ces trucs-là. Il faut que ñu xoolaat affaire yi, xam nga kan moo def lan ak naka lañ ko defee ak li ñu def fu ñu ko wékk. Lu tax su kii de consommation yi, parce que man je dis li ñu war a def mooy comme ci autorité bu bees bi ñu bëgg a créer. Les usagers doivent être représentés et tous les usages de l'eau doivent être représentés. Loolu la war a demee.
Loolu kay ñoom met ma soxna kan, ñoom ñi défenseur consommateurs yi mën nañ fa dem teewal askan wi.
Moom laa leen di wax ni gis nga, xam nga, balaa nga soo demee banque, lan ngay njëkk a def soo duggee, soo ñëwee ci guichet bi? Danaa lan mooy suma balance, sama fan, sama situation, ñu ne na ñu ne la nangam la. Nga soog a bind sa chèque.
L'état du compte.
Waaw, loolu moo tax ñuy wax water balance en anglais.
D'accord.
C'est le même terme qu'on utilise en anglais, parce que balaa ngaa séddale dara, da ngay xam la nga am. Moo tax ñu war a am autorité boobu, dooleel ko, te autorité boobu ña fay toog mooy les usagers. Les usagers, c'est les consommateurs, c'est l'agriculture, c'est l'environnement, c'est la météo, et cetera, et cetera, et cetera.
Kon daal auditer ay contrat baax na, mais li gën a baax mooy ñu fexe yoreel sunu bopp sunu ndox.
Dañ ko war a reformater suñu bopp, moomal affaire yi suñu bopp, doxalal ko suñu bopp. Léegi képp ku bëgg ko am sa alal bëgg cee dugg, ñu ubbil la bunt bi, xamal la fii nga mën a yem, ñun fii la ñuy commencer. Lii la ñu bëgg, soo ñu déggoo ñu avancer. Mais mënu leen rek lu nekk rek ñu leen jël nañ jox benn waaye bu jógee fële, benn samba boy bu jógee fële, parce que il a des ressources, je veux faire telle chose, ñu ne la ok. Ndox du loolu, parce que xam nga ndox duñ ko defar, doomu aadama mënul defar ndox. C'est impossible. Quantité bi ñu ci soxla mënuñu ko defar parce que amuñu énergie bu ñu mën a permettre ñu defar ko. Tey su ñu amee ndox, c'est dû au Big Bang. Énergie boobu amuñu ko. Allahu subhanahu wa taala rek moo am sañ-sañu tawal, joxe ndox, et cetera. Mais ñun mënuñu ko defar. Suñ ko mënoon defar, lii lépp bon wax ji weesu nañ ko.
D'accord.
Mais comme mënuñu ko defar.
Même chef d'État, président Bassirou Diomaye Faye wax na également ñu évaluer ko partenariat public privé bi mu jëm ci wàllum service eau potable ci milieu urbain ak rural, jaare ko ci projet dessalement yu Mamel bu Grande Côte développé bu SONES bi mu ànd bokk ak JICA ak waa ACWA Power.
Waaw, mais loolu man dama ci tàccu, dama ci bég, parce que man je fais partie des ci nit ñi nga xam ni yàgg naa wax ni war nañoo def quand même des usines de dessalement, mais pas à n'importe comment et à n'importe quel prix. Te prix yi ñuy avancé fii ci Sénégal, c'est inacceptable. Kooku moom suma baat ci kaw, c'est inacceptable. Moo tax dañ ko war a càmbat au détail près, parce que c'est pas ça li may wax. Ku ci bëgg am firnde, duggal ci roppalaan fii Ndakaaru, nga wàcc Grande Las Palmas, la Grande Canarie. Il y a cinq usines de dessalement dans l'île de la Grande Canarie. Bokk naa ci groupe bu ko mos a évaluer en 2010. Xam naa li muy jar te xam naa comme ñaata ci ndox moo fay génn. Jarul le dixième de ce qu'on nous écrit ici. Loolu moo tax ma ne il faut ñu seetaat mbir yi, saytuwaat ko, parce que mënuñu ku jóge fële rek, Samba Boy bu jóge fële indi projet rek, ñëw présenter ñu avec des schémas de présentation très jolis. Nit ñi ñiy décider, ils ne savent absolument rien de ce qu'ils parlent. Nañ ko jox ñi nekk fii ci dëkk bi. Te am na fi ay jeunes, am na fi des chercheurs, am na fi des enseignants.
am na Compétence baa ngi fi.
Voilà, ñi ngi fi.
Ñu évaluer affaire bi, mais bu mu yem rek entre des politiciens, des soi-disant techniciens qui ne sont techniciens de rien. Il faut qu'on se dise la vérité.
D'accord, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Boubacar Bari, nu ngi lay gërëm, expert en eau. Maître Massokhna Kane, ma jeexal ak yow. Ndox mi fii ak 5 at yi ñu jëm, 2018 ba léegi nii, 15 at lañ ko jox contrat mu war ko exploiter. Juridiquement, buñ ko naree càmbaraat, bu ñu defee audit, gis ne y a des anomalies yu ñu war a redresser, juridiquement, est-ce que du am un peu ay conséquences?
Ah oui, conséquences yi kay mooy yi ci gën a baax pour population yi. Maanaam bu fekkee ni dañ ko war a joyanti, redresser contrat yi, ñu redresser ko. Bu fekkee ni dañu war a wàññi pay gi, ñu wàññi ko. Bu fekkee dañu war a changer de fermier parce que kële li mu diggee woon matewu ko. Maanaam diggee woon nañu ndox mu moins cher, ndox moo xam ni mooy.
Boo naree changer fermier moom, ndax du metti?
Waaw, mais loolu tout dépend ci li nekk ci contrat bi rek. Bu ñu xoolee contrat bi, danañ xam li ci war. Parce que day am ay obligation ci ñaari côté yi. Fekkee ni Sen'Eau li ñu diggee woon joxewuñ ko, loolu dañuy considérer que ni manquement nga, maanaam la mu diggee woon tax ñu jox ko contrat bi, matewu ko. Buñ ko constaté ba mu wóor, xëy na dañ ko war a def mise en demeure, jox ko délai boo xam ne war na redresser wala war na def li investissement yi ci war wala kii. Bu ko deful, bu boobaa état du Sénégal dana am droit résilier contrat bi, dénoncer ko. Mais loo gis rek dañ koy kii, bu ñu gisee contrat bi, clause yi ci nekk, danañ xam naka lañ ko war. Mais lii décision bi état jël, maanaam ñu càmbaraat contrat yooyu, contrat d'affermage yëpp nag. Parce que population bi sonn nañu te ndox mi doyul, ndox mi qualité bi doy na waar, ba pare cher. Loolu yëpp mooy manquement yoo xam ni yu garaaw la loolu. Mais comme l'a dit.
Man kay yenn saa yi man mii faral di journal, su ma déggee ay soxna di naan ci teen bala ñuy fanaan di root di wut ndox, da sama yaram day daw.
Fii même immeuble yi fii Dakar, da ngay gis yoo xam 2 heures du matin la ñuy jóg pour am tuuti ndox, ba 4 heures mu jeex. Yooyu yëpp ay manquement la yoo xam ni jaaduwul la, yoo xam ni dafa war a jeex, parce que ndox source bi am na. Maintenant ci distribution bi, comme ni ko monsieur Boubacar Bari waxee, distribution, lu tax Sénégal mënul distribuer boppam ndox? Am nañu ay compétences yi ci war yëpp. Lu tax ñu koy jox ay étrangers ñoo xam bénéfice bi yëpp day dem bitim réew, kenn du ko réinvestir ci dëkk bi? Loolu yëpp c'est un problème de patriotisme la. Donc moo tax autorités yu bees yi, décision yi ñu jël, c'est des décisions très fortes yoo xam ne gëm nañ buñ ko appliquer, kenn du ci loru. En tout cas population bi dootuñu ci loru, parce que population bi ñoo ci loru. Maintenant il est vrai que il faut aussi ñu xool intérêt wu sauvegarder droit wu ki nga xam ne moom lañ mooy fermier bi. Loolu yëpp dañ koy jàngat et il y aura toujours des accords, parce que bu ñu defee ay discussions yi ci war, danañ trouver un compromis. Mais daal ñoom li ñu mën a constater mooy seeni obligation remplir uñ ko, te population bi day gën di sonn ci affaire ndox.
D'accord, léegi par rapport ak dessalement bi, question.
Parce que dinañ dem sax bay couper ay hôpitaux, ba ay hôpitaux ak ay écoles, naka la ñuy mën a couper seeni ndox? Parce que fay ñu facture. Loolu daf lii xew ci dëkk bi dafa bare ba nga xam ne ñun fu ñu toll ñu ngi koy wax à travers les radios et les télévisions, mais il faut prendre des mesures très fortes, te gëm nañ ni gouvernement bees bi dina ko war a def.
D'accord, par rapport ak dessalement bi, yaakaar nga ne li ñu am ci ndox, ay projet de ay usine de dessalement mën nañu cee génne?
Waaw, parce que usine de dessalement dañ ko programmé ak aussi déferrisation. Maanaam fer bi dafa am usine yoo xam ne dañ koy dindi. Ndax fer bi aussi baaxul ci nit. Mais comme ni ko monsieur Barry waxee au départ, ndox am na Sénégal, mais niñ ko war a exploiter, niñ ko war a investir ak niñ ko war a répartir ci réew mi, loolu mooy problème bi. Parce que bu fekkee ni dañu jox rek kenn li gën a baax ci distribution ndox mi, maanaam Sen'Eau, ñu ne ko rek ville Thiès ak Dakar, diggante Dakar ak Thiès, àll bi nga xam ne foofu xëy na la gën a jafe, ah ñu bàyyi ko ak ñeneen ñoo xam ni amuñu moyen yi nga xam ne moom la Sen'Eau war. Loolu c'est pas juste. Donc il faut ñu xool à fond contrat affermage. Dañuy saluer décision bi gouvernement bi jël.
Gouvernement bi jël. Jërëjëf maître Massokhna Kane, président SOS consommateur. Jërëjëf it Boubacar Barry, expert en eau, chercheur émérite à l'Institut international de gestion de l'eau. Jërëjëf yéen, ñu ngi leen.